Damel TV, la chaîne du peuple.
Adina boo doon xarit bàyyi naa la, boo dee mbokk mbaa doomi ndey man adina bàyyi naa la. Oh, adina, ah, adina ci adina, adina.
Waaw, maa ngi tudd Mamadou Dieye, ñu gën ma xamee si Youssou Ndour numéro 2. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, sama kër papa la. Bon, léegi man maa ngi logé Sicap Mbao. Xaw naa fi géej nag, xam naa lii laa sentiroon tey, sama xel bi mu nekk fii ma ñëw. Te saa yi mosaan ñëw fii, dal bi daanoon tey, foofu la ñu toog di naan ataaya ak famille bi, toog di waxtaan. Sànq bi ma jàppee julli ba pare, sama jarbaat bi nga xam ne moo si des, moom it julli ba pare toog sama ñu toog di waxtaan. Ma ne xaaral ma génn. Sama frère bi tamit chaque fois fu la toog, moom dafa jékki-jékki taal otom dem. Bu muy dem maa ngi koy gis. Ma ne xaaral ma dem si coiffeur bi watu te ñëw. Ni ma toog si coiffeur bi rek, gis nit ñi daw di yuuxu, ma dégg lu màbb si laa ñëw fekk lépp daanu seen kaw. Yaay yi nga xam ne nag moo génn àdduna léegi, yaayam dégg naa loxo bi dafa damm, am ay fracture, mais dama si tombé net net, mais mënoon na gën a metti. Mais sant Yàlla, parce que man mënoon naa si bokk, ma bokk ma tamit, parce que dama génn chaque fois fa la ñu toog naan ataaya. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, waaw. Donc noonu la demee.
Mais pour le moment, ñaata mort la ñu mën a compter?
Ah, si li ma fekk, li ma gis daal man, sama jarbaat bi Mama Roxoy daal, fu mu nekk nii Yàlla moom na ko, jël na ko, moom laa xamagum. Mais amoon ay xale yoo xam tamit génne nañ leen, am nañ ay gaanu ay xale yu ndaw, génne nañ leen. Am sama frère bi tamit topp si man, moom it loxo bi xaw na am fracture. Ak benn boy suñu benn dëkkandoo tamit ñëw na tamit juste di sauver kii bi, dal bi daanu si kawam, mbagg bi damm na. Man maa jël mool bi, moo tax sama loxo dagg nii ak yëpp. Donc maa ñëw kii yóbbu nañ ko. Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd daal.
Mais actuellement évacué nañ ñëpp, génne nañ.
Waaw, génne nañ ñëpp, génne nañ. Nga nawet moom tamit bu lii am kenn du comprendre. Donc nag mi ngi nii, lii la Yàlla dogal. Donc comme li mu wax rek, yàgg na ko wax, moom it xale la, sama jarbaat la, yàgg na ko wax, man tamit yàgg naa ko assister. Mais xam nga rek da ngay waaru, nit moom dafa dëgër bopp, foog spectacle lu mel ni am ñu doog comprendre. Métti na trop, métti na trop trop trop. Te fii dal man li ma gën a métti mooy sama jarbaat bi toogal sama wet sax.
Damel TV, la chaîne du peuple.